Gabriel Kane jóg tudd sa tur ci Raby Sarr, l'actualité, mais dañuy jàkkaarloog Gabriel. Moi, j'ai toujours dit que à un moment donné déggante woon nañ, sekkante woon nañ jàmm, mais tey jàkkaarloog Gabriel Kane dafa jot ñu wax ko dëgg. Comment yow nga ne féministe nga, musa làqatu ci féminisme, musa taxaw sa reewaande, say kàddu yu ñagas lépp nga teg ko ne damay défendre jigéen.
Naby Vision.
Tey ñu ne la jigéen la ñu agressé physiquement ba fiyam toj, nga taxaw nga ne mbaam xuux bu jigéen la, jël photoom ne ko dàng. Mais Gabriel Kane, audace ngay jaay, mais Gabriel Kane, reewaande ngay jaay, mais Gabriel Kane, sañ wax ngay jaay. Man d'habitude lu bari su amoon dama lay woo directement wax la li ma ci xalaat, mais trop c'est trop, trop c'est trop. Jëlee ko nag après nu mu la neexee, mais trop c'est trop. Munoo nekk ci réew mi, wax ju kenn sañ ta wax yaa koy wax, lu kenn sañ ta sol yaa koy sol, lu kenn sañ ta def yaa koy def. Ba pare tu te permets jël photo jàmbur bu ñu gaañ nga affiché ko naan ko mbaam xuux bu jigéen nga. Mais féministe weesu na lool. Man tey je me réclame féministe. Jigéen su ma defee lu bon de, suñ ko gaañee physiquement, su ma amul xolu ne ko massa, dinaa rusa jël loolu di ko ko ñaawalee. Man su ma doon Maty Sarr Niang, je te porte plainte, parce que mënoo jël nit di ko naan mbaam xuux bu jigéen. Waaye yow yaa rafet, yow yaa am forme bu baax, yow yaa coquette, yow yaa élégante, yow yaa am savoir faire, savoir dire, savoir parler. Qu'est-ce que ça te sert aux yeux des Sénégalais?
Naby Vision.
Est-ce que loolu yëpp bi nga ko amee tax na nit ñi di naan mais y a que des hommes qui fantasment sur toi? Je suis désolée. Man jigéen gu ma gën a jéppi mooy jigéen ju tëgg dënnam. Te ça fait partie des principes du féminisme. Dañu war a fexe ba jigéen su fëggee dënnam ne borom xam-xam pire laa. Dañu fexe ba jigéen su fëggee dënnam ne yee moralité moom dama ko am, xel bu sell laa am. Dañu fexe ba jigéen su fëggee dënnam ne ku jub laa. Dañu fexe ba jigéen su fëggee dënnam ne ku dëggu laa, di taggee boppam ci jub, dëggu, am xam-xam, xam àddina. Mais jigéen bu dem ba su fëggee dënam, lan lay takkee, lan lay fëggee dënam? Mooy man kat jigéen bu rafet laa, man kat jigéen bu mun a sañse laa. Parce que loolu c'est tout simplement réduire la femme à un simple outil d'ornement. Ma ne jigéen su demee ba fëgg dënnam, newul ne damaa am xam-xam, newul ne damaa am jom, newul ne damaa mën a liggéey, newul ne damaa am xel mu sell, newul ne damaa am jikko ju baax, mais benn mbir kese la mën a fëggee dënnam, mooy man damaa rafet, damaa mën a sañse. Nga xam ko nga ñàkk kaa xam, yóbbu nga sa bopp ci ab sagaru fleur bu ñuy teg di ko arroser pour mu rafet. Moo tax soo defee sa say solin yu bon wala ngay def say vidéo, lan ngay gis?
Naby Vision.
Ay góor ñu la naan waaye yow laa nopp, waay waaye man kii rek laa bëgg, parce que tu leur sers juste à satisfaire leur fantasme, juste à satisfaire un fantasme qu'une femme normale n'accepte pas. Gabriel, maa la ne ni ngay solo, ni ngay waxee, di jaay insolence, dafa am góor ñoo xam ne loolu moo leen di yëngal, fantasme, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof. Waaye gis nga bés bu ñu bëggee jabar, bés bu ñu bëggee relation bu sérieuse, dañuy préférer jël ku mel ni bukki te am jikko ju baax, nangoo liggéey, am jom, am kilifa. Seeni sœur suñu leen gisoon ñu def maillot de bain boobu nga soloon, gis naa góor ñi naan la waaw, de toute façon dangaa rafet forme. Ku ko ci sa sœur sol nga rey ko, ku ko ci sa jabar sol nga rey ko, ku ko ci sa doom sol nga rey ko. Loolu mooy jigéen ji nga xam ne dafa jël ay cëram di ko wone. Mooy jigéen joo xam ne dangay jaay vulgaire, góor ñi dañ lay tàcc parce que loolu da leen a neex. Xam nga lu tax mu neex leen? Mais il y a un goût sur l'interdit. Gis nga, l'interdit a un goût et le goût de l'interdit est suave.
Naby Vision.
Ñu tere la dara, xanaa xamoo sàcc moo neex la. Lan lañ lay wax? Sàcc moo neex. Da ngay gis ko am jabar mu mel ni per, am jikko yu baax yëpp, déggal ko, mais sàcc ko neex, sàccantoog keneen. Xale tey mën nga may ko tàngal, li nga ko ne bu ko laal, loolu lay bëgg a laal. Ñëpp xam nañ ne le goût de l'interdit est agréable. Léegi nag li nga xam ne interdire nañ ko ci aada, interdire ko ci cosaan, interdire ko ci diine, mooy jigéen soo nekkul ibaadu, soo sol lu moo sëlëb, bul def sili bu neen, jël sa awra yi ne ko fàng. Jigéen soo mënta wax ndànk ba mel ni Daado Kamara, sooy wax rafetalal kàddu yi, segg ko ba am moo yoo xam ne doo ko génne sa gémmiñ, parce que danga koy jomm ndax deret la. Jigéen su nekkee dem nga bay bokk ay plateau télé, am na ñoo xam ne soo leen xoolee seeni béjjaaw, seeni at, même suñ la offensé nga muñal leen ko. Jigéen soo amul loolu yëpp nag, Ne maa capable la wax, maa réew, maa insolent, maa vulgaire, maa sol si li bu neen, maa yar mbaam xuux, maa booti xaj, maa foon muus, maa tey. Haa, da ngay gis ku téye doomam bu jigéen wala rakkam bu jigéen ne ko del dox ndànk, del wax ndànk, jigéen day xam ne muy toogee, del sol lu weesu sa oom yi, def ko ba pare.
Naby Vision.
Gestu ne la Gabrielle Kane, man yow rek laay topp, ak Gabrielle Kane yaa may daaneel. Effectivement yaa leen di daaneel, yaa leen di daaneel. Xam nga noo leen di daaneelee? Da ngay gis jigéen joo góor goo xamante ne ni peut-être soxnaam nekku fa, bëggut a nekk di seetaan ay pornographie wala day bëgg a seetaan ko, su ma jël photo bi nga solee slip bu neen mballu ci naan la Gabrielle yaa may daaneel. Su ko defee nga foog ne yow danga am quelque chose de plus. Gabrielle Kane, billaahi wallaahi, gënoo fee réew kenn, gënoo fee insolent kenn, mais dafa fekk ñun suñuy doom ñu bëgg ñu dox nu mu leen neexee, bëgguñu mukk suñuy ñun. Kenn mësuñoo xas nañu ndax sa yaay nii, kenn mësuñoo xas nañu ndax sa baay nii. Mun nga ñoo xas ñun Dado Camara, mais suñuy ndey ak suñuy baay joxuñu ñu fi lu ñuy xasee. Looloo tax bëgguñu suñuy doom am dara loo xam ne suñu leen di xas dañ leen naan Gabrielle Kane, yow yaa toog may sénégalais yi sa doom suñ koy xas na ko sa ndaya fi defoon sili bi neen, sa ndaya fi reewoon, sa ndaya fi fekkoon caga bu tekkiwul dara mu jàppale ko. Chaque jour ñuy déglu say audio, Yàlla di la weer. Gis nga Gabrielle Kane, qu'est-ce que tu montres? Que tu es élégante, tu es coquette, tu es vulgaire, mais ça c'est juste le produit de Satan, ça c'est juste pour fantasmer, faire fantasmer les hommes. Ñi lay naan bëgg nañ laak Gabrielle yaa fi nekk ak dangaa rafet ak dangaa jongam ak amoo rew. Jigéen ju baax su amee rew ak su amul rew jëkkëram a koy xam.
Naby Vision.
Yow nga yaakaar ne sili bi neen bi nga def dugg ci ndox mi nit ñi dañ ko mënul, wala sër bi nga teg nii sa ween di feeñ, danga fi gën a baax nit forme wala danga fi gën a am nit ween, mais problème mu deret la waay. Gabrielle Kane, tu te prends pour qui? Parce que yow wax ak yow moom dafa jot. Man je me dis te beaucoup de femmes qui sont comme moi se disent que bépp jigéen boo xam ne suñ la nee wax ñu dëgg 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 ki nga doon, yow sooy wone ki ngay doon da nga naan oui, je suis belle, je suis élégante, je suis raffinée, c'est que tu n'es qu'un pur outil d'ornement, pas plus que ça. Les femmes se bousculent pour montrer leur capacité intellectuelle. Les femmes se bousculent pour montrer leur bonne moralité. Les femmes se bousculent pour montrer leur savoir-faire. Tu n'as ni savoir-faire, ni capacité intellectuelle, ni bonne moralité. Tout ce que tu sais faire, c'est tout simplement piétiner l'ordre établi par la société, cracher sur les règles religieuses, étatiques, sur les règles culturelles. Mais loolu dafa neex. Loolu góor ñi loolu lañ bëgg. Góor bëggul koo xam ne soo koy doxaan di la leen foog nga ñëw heure bi, foog nga ñibbi heure bi, mënumaa ànd ak yow fii, mënumaa sol lii. Déedéet, góor lu mu bëgg dëgg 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 mooy su bëggee fo yow solal slip waaye ba pare xottil slip bi. Góor lu mu bëgg dëgg dëgg sooy fo won ko ne man maay bandi, heure boo ma wooyee ma fanaan sa kër, heure boo ma wooyee ma yendu sa kër, suñ bëggee nañu tukki. Eh xoolal, sooy def loolu góor ñëpp yow la ñuy àndal, dañ lay tàccu. Mais kañ ngay xam ne ànd boobu góor ñu ànd ak yow ànd naa fekk la, ànd seytaane la. Seen doom bu jigéen bu ko def ñu rey ko, seen rakk bu jigéen bu ko def ñu rey ko, te duñ la takk jabar.
Naby Vision.
Jigéen nag mën ngay nekk di def slip bu neen, di def weenu neen, di saaga, di bandi bandilu, ñu naan waay kii, mais fantasme la pour am comme ni nga ko waxee yow mosoon ngaa wax les hommes que j'amène dans mon lit ou bien les hommes qui m'amènent dans leur lit. Loolu nga doon wax, xam nga yaa ko wax. Man lépp loo xamante ni en PV lañ ko wax duma ko wax, mais li nga xamante ne nii yaa ko wax en public man dama koy wax. Les hommes, lan moo gën a neex nga gis koo xamante ne nii set na, jekk na, yaakaar na ne jekk na, ñeme naa sol slip bi neen, mën naa waxu bandi, mën naa def yëfu bandi, mais dangay ànd ak moom tàcc ko. Su heure yi am fiancé jotee wala am heure yi jabar jot, nga wut ku baax, ku ñu yar, koo xamante ne nii elle est respectable. Benn góor bëggut am koo xamante ne nii gelu gaa yi la, ku nekk jaar na ci jàll. Kon Gabrielle Kane, il faut que tu saches raison garder. Gis nga man pendant beaucoup de temps newoon naa vraiment fekk nañ coloré goo xam ne du ma la bëgg attaquer, mais trop c'est trop, te man du ma nekk naa fekk munoo am liberté de piétiner man li ma gëm ba pare man pour des raisons de coloré de je ne sais quoi ma ne du ma la attaquer. Ça sera comme ça, tu arrêtes, tu arrêtes. Les Sénégalais n'ont aucun respect pour ta petite personne parce que aux yeux des Sénégalais tu es petite, tu es tout simplement le symbole d'une ratée sociale. Voilà comment on vous parle. Parce que nit ñi ragaluñ la, nit ñi Dañ la jéppi, seexlu la.
Naby Vision.
Ben, je vais m'arrêter là, hein, parce que yéen ñi soo koy wax si da nga énervé wu. Mais Yàlla muri na lépp loo xamante ne ni moo nekkoon sa sutura, parce que féminisme nga doon wax, féministe la, féministe la, féministe buy tooñ kuñ agressé physiquement, tu n'es plus féministe. Je suis vraiment désolée. Donc à tous et à toutes.